Bopp, mais toog ñoom képp koo xam ne nii pare nañ si yow rek, dañ lay bëgg a yàq ba Sénégalais dootu la utiliser. Est-ce que loolu baax na? Ñoom bu ñuy ànd ak yow, dañ lay daggal ngemb lu rëy, caay lañ lay daggal ne la solal. Ni yow instant bii arrangé too leen, ñu nekk la di la yàq. Yaa fi yaa wax lii, yow lii nga bëgg, yow nangam. Est-ce que loolu nit ku baax di nga ko def?
Mais Ndeye Khady nag, xam nga yow fi mu toll, li nga téye moo ëpp 100 000 yoon li ngay wax. Ndax lii dafa yow defoo waxoo, ñu jékki-jékki ñaar ñi attaqué la, ñaar ñi ñoo la attaqué, du waa Pastef ñoo la attaqué. Peut-être ñaar ñi représenté wu ni 0,1% ci Pastef, ñoom ñoo la attaqué. Mais li tax nga jéggi leen dem ci leader bi, message la. Ñaareel bi mooy lu tax ñu attaqué la te defoo waxoo? Daa am luy waaj a génn, daa am luy waaj a xew, wala c'est quoi le problème, lan la?
Ah, ñoom ñoo ko xam, nañ ko génne. Ñoom
Yow daal da ngaa tàmbali, fu ñu tàmbalee fa ngay tàmbalee, fu ñu yem fa ngay yem.
Fu ñu yem laay yem.
Yow daal gat sa démb bi moom nga indiwaat tey.
Waaw, nee nañ man caga laa. Su ma amee carte, Ousmane Sonko am carte. Caga bi la Ousmane Sonko ñëwoon seet si. Caga laa, Ousmane Sonko moo ñëwoon ci caga bi, toog ba 21 heures mu bàyyi ay jéegam ñëw ci caga bi. Léegi caga boobu ak caga bu góor yi ñoo àndoon. Duulkat laa. Léegi duuli waxu fenu 2021 bi ak waxu 2026 bi, kon ñaar yooyu la ñuy boole, ñu xam ne 2021 li mu doon wax kon ay duul la, dëgg amu fa. Comme que man duulkat laa, nañ boole.
Foofu moom ànd naa ak yow. Ku gëmoon waxi daaw, gëmal waxi ren. Ku weddi woon waxi daaw, weddil waxi ren. Bu fi kenn changé dara, bëgg a dëggal li la arrangé wala
Waaw, bëgg a dëggal li la arrangé, toog naan lee yow duulkat nga, te yow buñ la yóbbu woon vaar li nga doon wax daaw 2021, 2023, da nga doon taxaw takk rajo yi, moom dafa baax, day xat di wax katu dëgg la. Léegi 2026 nga ne Ndeye Khady duulkat la. Léegi da ngay boole ji 2026, waxi 2026 ji ak waxi 2021 bi, muy ay duul rek, yépp nekk ay duul, ñu teg ko ci kaw taabal ji mu leer.
Ok, mais Ndeye Khady bi nga xam ne merul, maanaam à part sa mer, Ndeye Khady yaa ngi Pastef ba léegi, yaa ngi topp Sonko ba léegi, yaa ngi koy défendre na nga ko
Man bàyyi naa Ousmane Sonko.
Déedéet, ah, du ma laal loolu. Déedéet, loolu du ma ko
Bàyyi naa ko, suur naa ko àdduna ak àllaaxira, parce que sama àdduna kenn du ma ko yàqal. Dund bi may dund métti na, souffrance bi yàgg na, coow li yàgg na. Man jigéen laa, duma góor. Man ku amul ci man yërmande danga maa war a bàyyi ak ndopp sedd. Jigéen bu taxawoon 2021, nga am doom prématuré, kenn ki dee, nga yor kenn ki biir hôpital, ñu taxaw loola ñetti guddi yoo xam ne dañoo jël ay nit teg leen sa côté, nga am doom bees war a dem reposer wu, reposer wu bu sa mere. Man Yàllaa ma teg loxo sama mere, ma doon naa yéeg ma dof. Yooyu yëpp dara amu ci di défendre benn nit. Jour bi ñu may taxawal hôpital mooy Ndeye Khady Ndiaye waxal kàddu gi, ma ne leen du ma ko wax. Si lii laay wax. May dem projet, ëmbaat sama doom 8 mois de grossesse, dem projet. Loolu lépp ma nekk ci xeex. Man Ndeye Khady Ndiaye, nekk jigéen, nekk ku néew doole nag, nekk fa bokk ci famille bu pauvre, ñu jàpp ma. Léegi ba 2024 ñu jël réew mi, ma fooy damay am jàmm, ñu jàpp ma di ma wax ay cagaak, daf ma ay nangam. Man yow bu loon sa rakk mbës, da nga koy wax na ko bàyyil. Man bàyyi naa. Bu fekkee man damaa bëgg xaalis, nañ jël seen xaalis. Man soxlaatuma kenn ci kenn.
Ndeye Khady, mbaadu da ngaa dem ci raay? Ah, Ndeye.
Dégg mu naan kii raay.
Ndeye, mbaadu da ngaa dem ci raay?
Barke Seydina Muhammad, man maa génn ci luy politique. Kii raay lan?
Ah, Ndeye.
Damaa sonn mbës.
Ndeye, yaa fi défendre woon Sonko, défendre bu rëy ba.
Waaw, maa fi setaloon Sonko, set bu rëy, setal bu rëy ba.
Waaw, setal.
Maa ko raxasoon ba mu set.
Mais loolu nga doon défendre, Ndeye Khady, entre man ak yow, dëgg nga doon défendre wala da ngaa faroon?
Waa Pastef daal, sans si dépendre na si ñoom. Buñ continuer gis ko jël, buñ arrêté Si ñoom la dépendre.
Ñoom daal la dépendre. Ñoom Solo lu ñu comporté woo dëgg la solo.
Waaw, fu ñu yem rek ma yem fa. Bu dee man damaa bëgg xaalis, man giñu ma ay milliards ba léegi, man giñu ma ay milliards de.
Ndeke man Ndeye Khady laa bëgg.
Am bës bu fekkee man dama bëgg xaalis, man de kenn waxuma ne ma ay milliards nga rawale, déedéet.
Ah, yow de.
Kenn waxul ma ko de.
Waaw, dégg goo ko de.
Dégg gu man damaa rawale ay milliards de.
Ah, mais Ndeye Khady, Madiambal waxoon na fi ay xawma marché boo gañe woon ak yooyu milliards yooyu.
Madiambal Diagne nag, boo bëggee dégg dëgg, xaw ma ko sax.
Milliards yi ñu la jiiñ noonu, yaa gañe woon marché bi, milliards yooyu anañu kon?
Ak sama bakkanu doom, loolu yëpp manipulation waa Pastef la.
Waa léegi, ah, wuyu ma Ndeye Khady, yaa ngi bëgg a sikk nag. Yow Madiambal moo wax nga ne manipulation Pastef.
Ah, peut-être ñoom ñoo ko jox information bi pour yàq.
Ah waa, bàyyi ma waay.
Madiambal Diagne.
Ndeye Khady nag, Ndeye Khady, wuyu ma, dañ laa tooñ waaye yaa ngi bëgg a tooñ jar bi de. Yow Madiambal moo wax ne Ndeye Khady Ndiaye daa gañe marché, xaw ma arme, xaw ma lan ak lan, ay milliards. Léegi yow loolu lu ci waa yoonu waa Pastef ba nga ne manipulation Pastef la rek.
Ah, Madiambal Diagne de, peut-être ñoom ñoo ko jox information bi, mais man de bu fekkee xam naa Madiambal Diagne, Yàlla bu ma gisaat sama yaay.
Kon yow tëddoo ci ay milliards nii?
Bien, milliards laa tëdd, kan moo ma ko jox?
Ay millions nag, dégguma fi woon ay 35 millions bu ñu la joxoon ak xaw ma lan ak lan.
Waa léegi 35 millions lu ko utaleeg 35 millions yi, man taal naa sama live ma wax ko.
Ah, jo kon laal nga 35 millions.
35 millions yooyu nag moo indi coow li di.
Oh, yow waa Pastef ñoo la jox 35 wala waa Kiraay?
Yow génnal foofu, ñoom xam nañ lu xew.
Ndeye Khady, man damaa commencé njort ne yow mii waa da ngaa dem Kiraay wala waa Kiraay lay woo, lu xew?
Wallaahi doomu foofu, wallaahi doomu.
Wala da ngaa mer rek, mais Ndeye Khady, kaay nag.
Ndeye Khady muñ tooñ rek la mu jóg tontu mbës.
Billaay bul topp, bul wuy ma, bul topp sa mer yow ci njabootu Pastef.
Man su ma demee si kiiraay sax xam naa ne mooy loolu daal, parce que man mënuma wax démb tey suba ma wax lii. Man dañ ma tooñ rek. Man dañ ma tooñ rek, dañ ma tooñ, ma jël samay tooñ fay ko.
Waaw, da ngaa mer rek.
Waaw, jël nañ Ndeye Khady Ndiaye bëgg koo yóbbu beneen monde, mu nit ma bëgg leen a yóbbu beneen monde. Parce que bu ñu tiitee.
Xaayaan ku dégg.
Yow ay nit ñoo xam ne yow bu ñu demee ba jaaxle, yow lañ gisoon nga nekk, ñu nekk sa wet di la woo naan la bëggoo crème glace, nga ne la non non, maccuma crème glace.
Waaw.
Wax ma loo bëgg. Léegi nit ñooñu nga jël leen, wàccee leen, di leen défendre, di sonn ci ñoom, di leen soutenir, ñu xëy benn jour bëgg laa yàq.
Jaaduwul de. Non, seen diggante moom dafa mel ni Sonko ak Jomaay warul ñaaw. Sa diggante ak waa Pastef it warta ñaaw nag nday. Loolu moom lu ngeen mën a def ba toog defar ko, bañ a yàqante moo gën a rafet quoi, ndax mënoo leen ànd démb mu rafet.
Nee na xaalis laa bëgg.
Ngeen raayante, ngeen raayante ginnaaw.
Seen leader ma gën a bëgg xaalis. Man de takk ma fi montre 3 millions, génne ko mu fi yére boo xam ne 6 millions lay jar.
Teg nga waaji bët de, teg nga ko bët de, xool nga ko de, xool nga waaji de. Ba pare Ndeye Khady, quoi qu'on puisse dire nag, depuis affaire bi ba léegi amul lu ñu la fi waxalul ci sa digganteeg Sonko. Wax ju ñaaw ak wax façon wax bu ne waxal nañ la ko boobu ba léegi, attaqué woo leen tamit, nga muñ ko toog gérer.
Mais booba waa Pastef waxuñ. Booba xam nga sa temps bi, booba sa temps bi ñoo nekkoon di ruube.
Oh, ñeneen ñi la woon sax, waaw.
Xam nga
Man de ruube naa la moom, franchement.
Waaw, léegi ruube boobu nag du ma ko tontu, parce que ruube boobu damay xam ne Ndeye Khady Ndiaye mu jël Ousmane Sonko di jàppale, yow nga far si Macky Sall, boo sañoon tey man damay jàppale Macky.
Non, man nag kaay ma wax la nag, man faruma fenn nag, Yàlla xam na.
Waaw, léegi déglu ma rek ma expliquer la. Gis nga yow, bu fekkoon ne yaa ma wax lii lu ma commando wax, du ma la tontu.
Waaw, ndax man moom nit pas bu Yàlla toppewul dara laa, man damay ruube
Bu ma ko keneen waxoon, bu ma ko keneen waxoon koo xam ne bokku biir Pastef, du ma ko tontu.
Ok.
Mais wax ji lu mu génnee ci seen biir moo tax ma tontu, parce que warul génne ci seen biir, wax ji dafa ñaaw.
Ok, yéen ma waxaat leen wax ji. Dégg leen sama wax ji. Ndeye Khady ci yéen la bokk, seen njaboot la bokk. Li ngeen ko attaqué moo ko métti, bàyyi leen.
Non, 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 non.
Ndeye Khady, mënoo faa génn de. Ah ah.
Bokkuma si ñoom.
Ah, mënoo, doo fa génn tey, doo fa génn ëllëg. Lii dafa mel ni ngay sëy ñaan baat ñu ne la mayuñu la. Ndeye, mënoo génn, mënta ne loolu, mënta ne.
Man maa bàyyi, man bàyyi naa.
Waa léegi yow bàyyi nga, ñun bàyyiwuñ la, doo bàyyi de.
Man bàyyi naa ko léegi nag. Bu fekkee ñoom bëgg nañ jàmm, ñoom bëgg nañ jàmm, man bàyyi naa. Nañ yemale seen wax ji si kuddu, mais buñ ko yóbboo ci leket, ma yóbbu ko ci peñuwaar.
Peñuwaar.
Waaw, nañ yemale seen wax ji si kuddu, wala buñ ko yóbboo ci leket, ma yóbbu ko ci peñuwaar.
Ba ci peñuwaar.
Heure, xoolal, damaa am jot. Heure buñ génnee midi, une heure, ma tontu leen. Xoolal luñ ma waxal, ma dagg vidéo yi ne la mbës taala sa laay nga taal, may la yégalul ma lii, ma tontu ci, dawuma ci yoota.
Non, man ak ni ma njoor ni ma xamee waa Pastef, intelligence bi nekk ci ñoom, dañ lay bàyyi, ndax nii nga wax ni xam nañ ne ci njaboot gi nga bokk.
Man moom bokkutuma si ñoom.
Léegi nag man li tax mënumaa xóot ci waxtaan bi, Li ma am pour laaj la yëpp, man xam naa ne pare woo pour tontu ci, moo tax mënuma la koo laaj. Ndax bu ma delloo ginnaaw, buggoo cee wax. Bu ma la laajee ci yeneen, buggoo cee wax. Bu ma la laajee ci Adji Sarr, buggoo cee wax. Yow da ngaa bëgg daal ànd ak même allure ak waa Pastef. Fu ñu toll nga toll foofu, bu ñu avancé nga avancé, bu ñu taxawee nga taxaw.
Loolu
Lii laa la déggee. Mais Adji Sarr def na demande, xam naa amul ñàkkul am na lu mu la bëgg a wax, mën naa ko jël mu ngeen waxtaan.
Non, jaru ko mbës, man damay wàcc. Li ma bëggoon a leeral rek leeral naa ko. Commando Baye moo ne man ab cagalaa la. Léegi leader am moo ñëwoon ci salon caga yi.
Ah, commando Baye, tooñ nga de. Waa ji Saaliw tamit, yéen it tooñ ngeen, yéen a tooñ ndaw si, bu leen ko tooñati. Bu leen ko fi indiwaat leen waxal dara.
journaliste Nee na man duulkat laa. Léegi wax 2021 yi kon ay duul la.
Mais waxtaan nga ak démb Adji Sarr, seen waxtaan mu rafet, ngeen ñi rafetlu ko. Tey lu tax nga bañ tase ak moom ci live bi? Lan la, lan mooy problème?
Non, du dara, duma bañ rek mu live bi dem ba gudd te man damay wàcc.
Mais aji ak ni mu bañee di yéeg ci live lu dul live fam, bu def bëggee def demande rek, am na lu tax, am na lum la bëgg a wax peut-être. Te yow yaa ko wax, nee nga yaayam nga, moom doom la, donc gisuma ci inconvénient.
Waaw.
Mais boo buggul moom buggoo man.
Non, xam nga man bi bi may message ma la damay leeral lii.
may bëgg kenn di ñëw ci kër gi ma lay
Parce que démb ba may wax.
Waaw, franchement loolu nga ma wax, da nga ne ma taalal daa am lu ma bëgg a leeral. Donc
Parce que man démb bi may wax, man ñoom bi ñuy dagg daggaale wuñu waxu commando bi. Moom dañoo mën a manipuler. Xam nga ba tey waxu commando bi déggoo, gisoo fu ñu ko dagg dugal ko fa de. Te li ma ko tegalee nii, noonu la ma ko kii am soo tegalee. Mais dañoo daj jël wax jooge dagg ko sànni ko. Léegi bëgguma jaxase ak Sénégalais yi, mais ne man damaa tëb rek di wax, fekk dañ maa tooñ, dañ maa tooñ, ma tontu. Waaw, dañ ma tooñ.
Bàyyi leen Ndeye Khady, bàyyi leen ko de.
Dañ ma tooñ.
Bàyyi leen ko, ndax nee na leen yéen a yemale, maanaam yéen a yemale wax ji, yéen a guddal wax ji. Kon bàyyi leen mu sedd, yéen ñëpp njabootu Ousmane Sonko.
Ñoo koy guddal, ñoo koy yemale, ñoo koy guddal. Fu ñu yem rek, fu ñu toll rek ma toll fa. Waaw, à tout moment fii ba ngoon mën naa yéegaat sa live, awma lenn lu ma ciy daw. Bàyyi naa Ousmane Sonko adduna ak àllaaxira.
Man de man moom li Loo fi wax nangu naa koo dégg, mais lii moom du ma ko dégg.
Nañ ma bàyyi adduna ak àllaaxira.
Yow yaay toog Yow de yaay toog sëy bi ak
amoon nañ ko ci moom. Man sama compte TikTok bii doo fa dugg ba gis fa lenn. Lépp lu bokkoon ci moom supprimer naa ko ba mu set.
Waaw.
Léegi ñoom it nañ supprimer lépp lu bokkoon ci man mu jeex. Kenn ku si nekk demu yoonam, ma nekk si leneen, ñu nekk si leneen, moo gën ñu taal seen laaj di ma ko la ko waxal.
Nday, xaaral, yow am na leneen lu fi xew lu ñaar ñi wax. Yow yaag Sonko ngeen ànd démb mu rafet loolu, tey nga xëy xëy supprimer. Loo joteeg Sonko?
Waaw, ma wàcc ba beneen yoon. Actuellement nii li ma waroon wax lépp wax naa ko.
Ndey Xadi, am na loo joteeg Sonko de ci lu ñu yëgul de. Dinaa woo Mollah Morgun de.
Li ma wax noonu daal moo ma metti.
Lii kese?
Loolu moo ma metti. Ah, da nga ko xeeb noonu.
Kon jërë non, damaa xam ñaar ñi wax, même bu ñu bokkee ci Pastef, Sonko taxaw na publiquement mu ne képp kuy saaga ak wax ju ñaaw bokkoo ci sama njaboot.
Waa léegi commando bi waxam ji nii dafa ñaaw.
Yow waaw, wax ju ñaaw ji kon xoola man bu ma appliqué li Sonko wax mooy commando waxam ju ñaaw ji mooy génn na ci njabootu Sonko.
Tey la si gën a bokk nag, parce que jour bu mu koy wax waa Pastef dañu doon koy tapoté. Yow sa live bi gisoo waa Pastef di bind naan ci cagala cagala, gisoo ñu koy bind?
Gis naa leen wallaay, damaa xam ne boo fi bëggee mite ñii ñëpp dafay bari.
Waa léegi nag wax ji nag mi ngi noonu nag. Loo mën a def ku sell ki démb, tey nga def ko caga.
Ah waaw, yow sellaloon nañ la fi.
Waaw kay, léegi nag luñ ma sellalee woon tey nag dañoo dem ba tilimal ma. Mi ngi noonu.
Mais ngay dégg baatu caga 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 caga, xanaa dem na ba safatu la def fi mu toll.
Moo saf buñ ñoom kay xam nga ne mooy fan buñ ma waxee baatu caga rek, ñoom wax nañ ko seen leader, parce que moo ñëw fréquenté caga bi. Ñoom buñ bindee caga bi rek mi ngi mel ni Sonko lañ ko bindal. Bindaluñ ma ko de, Sonko lañ ko bindal.
Ci Yàlla suñu borom. Yow daal mën naa laa ñaan dara. Looy wax ak looy def sóor ci la population sénégalaise, ndax dafa am lu bëri lu fi jaaroon.
À tout moment nag lépp mën naa xëy rek.
Ah Khady.
Ma teg lépp si kaw table ji.
Dëkk bi amoon na ay moor, amoon na ay yàq-yàq, amoon na ay taal, amoon na ay nangam.
Benn moor du fi amaat, parce que lépp nit ñi xam nañ lu xew lépp. Benn moor du fi am, kenn du génn, benn doomu jàmbur du génn di perte.
Kon nit ñi xam nañ lu xew.
Waaw, pour muy leer. Yow maa ngi wàcc yow mbës.
Jërëjëf Ndeye Khady, yal na la Yàlla defal jàmm, yal na Yàlla sàmm sàmm sa njaboot.
Ay waay, waa Pastef, yéen dama leen koy ñaan ngir jëmmi Seydina Mohamed. Yéen, Sonko actuellement nii soxlawul lii. Sonko actuellement nii soxlawul lii, soxlawul ay wax yu sew, soxlawul ay dem ak dikk ak yi, billaay soxlawul lii. Donc li ngeen waroon a xeex ci gat sa gat sa, xeex ngeen ko ba am ngeen li ngeen bëgg. Tey yéen a ngi fi ngeen nekk. Donc changer leen stratégie, changer leen façon de xeex. Mais bu ñu demee tey ba ngeen xeex seen biir, ñaaw na, dara rafetu ci, billaay dara rafetu ci. Donc man ñaan naa leen loolu. Ajaratu aji Rabi Sarr, maa ngi tuub puisque moom
Yow may ma jàmm, yow mbës. Yow may ma jàmm.
Kaay ma nag xaw la buggul. Buggul.
Ndey bi mu fi yeggee, li nga ko waroon posé ak li nga ko waroon wax, waxoo ko ko.
Mais buggu cee wax.
Loo bëggee ñu mujj bokk waa Pastef.
Non, buggu cee wax, buggu cee wax, buggul wax. Moom dafa mel ni daal daa am fu mu tàmbalee, fu waa Pastef fi toll fii fa la toll. Bu ñu avancé bu avancé, bu ñu avancé wul mu bàyyi mu sedd. Kon na waa Pastef fi bàyyi rek mu sedd. Yow li mu wax, non, li mu wax loo ko aji bari nga waa bàyyi.
Mbës, doo bàyyi xale bi mu wax waxam, nga nekk di ko naan ay jubóo la ak waa Pastef, da ngeen àndoon, ban ànd moo fa rafet?
Ah, seen àndoon nañ bay raayante digg ginnaaw nag, aji.
Waaw, loolu dëgg la.
Ñoom défendre nañ fi Xadi, Nday Xadi mii bu dul benn du ñaar.
Waaye léegi mbës, duñu wax ci carte gi. Carte gi ndey wax ne Ousmane da ko war a wut.
Ban carte? Aji, yow buggoo jàmm. Ay aji, ay aji.
Sama doom yi, ñëw leen ñu waxtaane.
Mais yéen xam nga bu ngeen ko
Seen tante nee na, seen tante nee na seen baay na wut carte caga.
Mais aji, est-ce que xam nga communication li tax mu garaaw mooy yow li nga maanaam yow ak Nday Xadi am na communication boo xam ne bu ngeen ko amee rek dafay mel ni yéen a ngeen nangu liñ leen di jiiñ en fait. Est-ce que yéen a ngi ciy bàyyi xel?
Man dafa am loo xamante ne dama koy wax muy benn affaire mooy te démb wax naa ko ko bu ñuy wax ci appel mun dafa am lu ko metti muy que dañ ko jiiñ ne caga la. Ma ne ko Ndey Xadi, mu ne ah, ma ne ko boo nekkoon caga duma la fréquenté parce que man duma caga.
Ah, man na kon aji, man comprendre tuma dara.
Déet, déet, ma ne Mbës, maak yow ay wax si wit boote ba bërëbu liggéeyukaay la woon.
Jaxasoo naa de.
Ousmane Sonko fi taxaw ne am na agrément, ña fay lekk ñu set lañ, moo fa doon ñëw di fa def naka su dul noonu. Toon benn caga bu amee Ousmane Sonko la. Mos xoolal, gis nga, soit on dit les choses, on parle français, on dit les choses telles qu'ils sont, soit ñu nekk ay hypocrite et que ñu nekk di ko raay raay. Dëgg kenn du ko gis ne di wax ay fen. Ousmane Sonko mooy caga bi moo doon ñëw. Kon yéen neen yow mbës, nan nga mën a waxee, nan nga ma mën a traité de caga seetal Ousmane Sonko? Loolu dafa mën a ne. Wala nga traité Ndeye Khady Ndiaye caga bëgg a seetal Ousmane Sonko, dafa mën a ne. Soit ñun ñetti ñëpp ay caga lañ, soit nag ñun ñëpp ay nit yu sell lañ. Te man amoon naa mais conscient, xam naa ne duma caga, sama yaay jurul caga, sama baay jurul caga, duma caga. Mbës, maa ngi wàcc, doo bul yéegal kenn, s'il te plaît.
Xaar la paix, may ma loolu, après ma yéegal la kon.
La paix xam naa ko sax, wax dëgg fa Yàlla, mais dafa am lu wala mu tëj micro dafa am loo xamante ne am na bu pare, am na xëy na am ba pare, mënoo ñoo xas, mais c'est même pas cohérent. Démb mënoo leen xas Ndeye Khady nekk nit ku baax la, tey ngeen bëgg koo diaboliser def caga la. Ndeye lu mu xam bari na de. Li mu xam bari na de.
Mais comment se fait-il yow tey démb bi lépp lii lépp amee, Ndeye Khady défendre Sonko, attaqué la yow en quelque sorte. Tey ngeen bëgg a àndaat, mu mel ne dafa rafet ni.
Non, c'est pas que dafa rafet. Xam nga dafa am lu am ba des mooy nit ku nekk nit nga. Moi, franchement, man mosuma woon foog ne sax dinaa déggante ak Ndeye Khady parce que telloon naa ci jamono boo xamante j'avais que de la haine pour elle. Limite je voulais même pas la parler, genre bëgguma woon sax di wax ci moom. Dañ saa yu ma laajoon ci moom damay naan non, c'est bizarre, mais cette femme, j'aime pas parler d'elle parce que c'est une femme boo xamante ne avant on avait de bonnes relations. Comme nu mu la ko waxee, na ngeen ko xaar suñu live man ak moom.
Ci Yàlla suñu borom.
Problème bu amee nag am soo woo ma ne ma diw dafa bëgg a wax ak yow, ñu wax, après mu jàll leneen, nekk si jàmm. Jàmm ji nag lenn kese la, lenn kese la. Mooy Ousmane Sonko, ñëpp jàkkaarloog moom ne ko lan nga doon wut si wote yéen ñiy wax.
Ko ñëpp jàkkaarloog moom ne ko lan nga doon wut Sweet Beauté. Yéen ñiy wax assemblée mu voté loi buy wax ne dossier Adji Sarr Ousmane Sonko dafa war a leer, parce que moo tax lépp lu xam Sénégal tey moo ko fa indi. Mënoo leen topp nit ñi fu nit di live ngeen topp fa naan Adji Sarr 84 millions 84, oui, man lu ma dugal ci millions.
24 morts.
84 morts, 85 morts, 84 morts, 85 morts, ngeen nekk fi di sonal nit ñi, alors que mën ngeen dem ci Ousmane Sonko ma yor Assemblée nationale, yor lii, ne ko dossier bi nañ ko àttewaat, wala yéen waa Pastef ngeen dem defi mars, dem leen defi.
Mais man aji, man daal aji ba pare li ngay insister ci nañu ubbiwaat dossier Adji Sarr bi, li nga ciy insister dafa bari, te xam nga ku ñu Olof Njaay nee na
def semblant que ce dossier n'existe pas, tegaat leen ko ci table bi. Ousmane Sonko lan la ragal ci dossier boobu noonu ba topp yeneen dossier? Rapport bu ne mu génnee ko nag, rapport bu ne mu génnee ko, mais na wax ne, mais na ñëw ci dossier bi. Les martyrs génnee benn 5 milliards na damay génnee jox les martyrs ou des trucs comme ça ou lii nii, mais xaalis dafa mën a indi bakkan. Mais vous vous rendez compte de la dinguerie? Xaalis dafa mën a indi bakkan. Au lieu que ngeen jël dossier boobu tegaat ko ci table bi, kuy fen ñu ñaf ko ci kaso bi, ngeen toog di naan indemniser les martyrs. Mais avant d'indemniser les victimes ou de, mais je suis la première victime d'Ousmane Sonko. Pour moi, la meilleure façon de rendre ces gens-là justice, c'est que dossier boobu ngeen tegaat ko ci table bi. Mënoon leen setal Ousmane Sonko ba mu set, raxas leen ko, rogante ko, je m'en fous, I don't give a damn. Mais loolu nañ ko tegaat ci table bi.
Aji, assurance bi nga àndal.
C'est pas une question
tout le temps, tout le temps, tout le temps ngay wax nañu tijjiwaat dossier bi, tijjiwaat dossier bi, confiance bi nga ci àndal, ça doit quoi?
En fait, démb dama nekkoon di xeex, ñu ne ma dama am état, dama am nguur, jabole bi naan dans ci sens yépp naan état dafa ànd ak man. Léegi nag awma état, maak yow yem, yow sax yaa ma ëpp assurance ndax góor nga. Moom nag il a tout le privilège bu mu bëgg.
Yow tu s'attendais à ce que Sonko bu amee benn privilège bi ci gouvernement war a mën a tijjiwaat dossier boobu loolu?
Bah oui, parce que même avec tout privilège bu mu mën a am ci àdduna, du ko ci setal. Ousmane xam na lan moo tax bëggul ñu tudd dossier Adji Sarr Sonko.
Aji, yow aji, est-ce que du yow da ngaa bëgg a jàkkaarloo waatu Sonko, xool ko?
Mais man mosuma am sens boobu, benn yoon laa ko am, te bi ma ko amee tontuwul. Topp ma xam Diallo di ko menacé, ku ko wax mu ne du tontu, El Hadj bu ko tonte, bu ko waxee mu ne tontuwul.
Non, bu may wax ci jàkkaarloo bi mooy est-ce que amoo envie gisaat Sonko tamit ak jantal gi mu jantal ak yooyu, amoo jàppoo feeling ba léegi?
Mbës, respecté ma waaye.
Non, sérieux, ndax li ngay insisté ci ngeen jàkkaarloo, jàkkaarloo, jàkkaarloo.
Ban feeling laa mën a am ci waa ji nga xam ne dafa dul àddunam yépp, ki nga xam ne pour man sax dañ koo liggéey pour muy wër di fen? Mbës.
Aji, aji, arrêté waay nag.
Mbës, laisse-moi tranquille waaye lan il faut feeling ak diapason luy loolu.
Waa.
Mbës, man su ma bëggoon Ousmane Sonko, barke salaatul fatiha ak sama bàmmeelu yaay, kenn du ma xam, kenn du ma xam ci àdduna, mais damay toog nekk normal. Yow looy wax ni? Mais waajoo xamante ne yow fenkat la, moom du jàpp, moom day fen sax du jàpp. Te xoolal, mu ngi continuer dem sa fee, mu ngi continuer di fréquenter xale yi jigéen ba léegi. Mamel mu ngi fay dem ci Kiya Sew, ab sata sew la tudd, mu ngi fay dem ba léegi. Kiya Sow, damay tudd sa tur ndax yow fenkat ka. Waxoon naa la dinaa la suturaal. Gis nga bi may wax ne su ma dekkaloo vocal dinaa wax, Kiya Sow laa doon waxal. Waxoon naa la mënatuma laa protéger. Te Ousmane moo ngay dem foofu ba léegi di dàmpalu, amul jom, moo ngi fay dem de ba léegi. Man nag, je lance un appel à tout le monde. Fii kenn, personne va faire ay procureur, muy procureur, muy ministre de la justice, personne va faire semblant que le dossier Adji Sarr n'existe pas. On a besoin de rétablir la vérité, on a besoin de rendre justice à ces martyrs et on va pas être hypocrite, hein. Sénégal dafa am lu fa xew, ay 80, 80, 85 personnes deesi.
Donc parce que da ngeen génne benn miette somme de 5 milliards jox ko seen famille, après ñu noppi, ngeen bëgg a def comme ce dossier là n'existe pas. Et la justice dans ça? Et kenn du xam lan moo tax xale yooyu gaañu, pour lan, pour lan? Et vous allez rester semblant, oui, Ousmane Kosel, personne ose dire la vérité à cet homme, en fait. Pour moi, Sénégal, la majeure partie, je suis désolée, c'est des hypocrites. Man, pour man, Diomaye bu ko deful, beneen gouvernement bu fa def, les 5 milliards sortis pour les martyrs et pour ces soi-disant victimes là wala pour leneen ak leneen ak leneen, dafa war a leer, parce que la meilleure façon de rendre justice et que pour que ñooñu noonu seen paix, seen ñu mën a am seen paix, ñu mën a nekk seen suuf mën a oyof seen kaw, mooy tey le véritable coupable muy Ousmane Sonko, ñu nekk ràpp ci kaso bi, parce que c'est le seul coupable dans tout ça, hein. Parce que c'est le responsable de tout cette merde bu nekk di xew Sénégal, qu'on le dit ou pas, qu'on le veuille ou pas. Pour man, Sénégal, xam nga lan moo fi xew? Woyu ko suñu yaay ki na làmba, ku la bëgg ba bëgg la te bëggantewu la ko, loo seen mënti def du ko gis, ndax mbëggeel ba lay xool.
Lay xool ci. Mais aji, loolu di da nga ko bu ko wax, wéy ko ba pare, am nga voix bu neex, da nga koy wéy ñu dégg nu
Ay yaa ma neex, parce que moo leen intéressé ay poste ba du ngeen wax dëgg. Sénégal, c'est rare nga gis fa suñu journaliste.
Waaw, Sénégal léegi Journaliste yi ñii dañoo far fii, ñii far fii.
Duñu gestu. Dañuy fen rek. Dañuy fen rek.
Donc day am problème pour éthique ak déontologie.
Parce que lan da ngeen ragal ku leen saaga? Man nit daf may woo, daf may message ne ma càgg nga, man la maa tey, xanaa sa baay moo la ko wax. Waxoon naa ko bi ñu ko defee maak moom, bu mu la ko wax. Nga woon ma ne ma cagga APR la, man na ko xaw ma waa APR, Ousmane Sonko laa xam. Bu duggoon su taatu gaynde ma xam ko, parce que moo doon def. Bu leen ma wax la wax bu ñaaw, sama papa daf may dégg. Sénégal fii nii, xam nga lan la?
Mais aji, ba léegi nii ñu ngi lay woo di la saaga ak wax wax.
Mais non, man je m'en fous. Man léegi danga may message, man pire c'est que je réponds. Danga may message saaga ma, ma tontu la, après nga bloqué ma. Avant dama doon daw.
Ñoom ñooy mujjee bloqué.
Waaw, dañ may bloqué. Avant dama doon daw. Avant dama doon daw, dañ ma doon tontu message, du ma tontu, damay ragal, parce que damay naan damay ragal ñu capturer sama tontu, damay ragal ñu wax li. Mais léegi ku ma saaga ci Ousmane Sonko, man nee naa la dangeen may saaga, duma leen saaga ndey, parce que j'ai horreur de ça. Mais dinaa wax ci lii ci Ousmane Sonko bi tax ngeen may saaga, loo xamante ne day tàkk du fay, ndax man xaw ma leen, moom laa xam. Te man mën naa teg sama loxo ci kaamil ne li ma xam ci moom xamoo leen ko ci moom, comme ni ko Ndeye Khady doon wax. Tey bu sellee ñu sell, bu yàqoo tamit man sax damay naan damay sell man tamit, ndax li ñu xam ci moom yéen xamoo leen ko ci moom. Donc mënoo leen ko baaxal bonal ñu, impossible, mënta nekk. Pour man, ce que je dis, hein, ce que je dis mooy je vais même pas parler de Ndeye, comme moom wax na ko, nee na dinañ def live. Bah je te dis feu, je suis partante de faire un live pour rétablir que la vérité, rien que la vérité. Mais nag duñu naan ay 84 morts pour après saa yu Adji Sarr ngeen live ngeen koy bind, wala Ndeye Khady di live, wala keneen ak keneen di live ngeen koy bëgg, wala keneen ak keneen di live ngeen koy bëgg. De justice pour que leur âme repose en paix, c'est que ngeen jëlaat dossier boobu que ngeen teg ko ci table bi. Adji Sarr buy dul barke salaatul fatiha, le jour que la justice sénégalaise va prouver que je montais, je me rends. Mais parce que xam naa ne loolu du mës a am, parce que je dis tout le temps et je dis toujours la vérité, j'ai toujours dit la vérité et je le dis et je le répète. Ousmane Sonko est le seul coupable dans cette histoire. Bon, je m'arrête là.
Mais aji, ci dossier boobu, yow ak avec tes avocats, mënoo leen solliciter à ce que ñu ubbiwaat dossier boobu bu dee moom
Of course, of course, parce qu'en fait, tu sais, tu xam nga dossier bi par contumace la woon. Moom defoon, Ndeye defoon na appel, je pense, si je me trompe pas, man aussi defoon na appel. Donc ça veut dire que c'est toujours en cours.
Oh.
Il est toujours en cours. Genre demain on peut se réveiller, ñu woowaat ñu. Mais en fait li ma ci metti mooy ak Sonko luñ ko doon wax, Sonko bureau ma xam Diallo la toog ne leen yéen ñëpp su ma dugg see, su ma nekkee, su ma yoree nguur gi, su ma bu ñu ñëwee au pouvoir, yéen ñëpp lay tëjlu.
Boy, mais ça waaye yéeg.
Ba pare yow dafa mel ni da nga bëgg a libéré wu ci dossier boobu, da nga bëgg mu.
Mais c'est tellement vrai parce que j'ai un boule de gorge, mais noonu lañ koy waxee wala un boule de gorge, un boule sur ma gorge, je sais pas. I don't get, I don't know. Ah, kay ma xamal la nag de, dinaa fi def faute 100 faute. Bu leen wax leen neexee ngeen ne français ak ji saare, dégguma français, olof, samay olof sax. Bref, gis nga kii nii mbës lu xew mooy que mbës, sama rêve mooy ñu ubbewaat dossier Ousmane.
Waaw, man dama boo ci wax, man damay soog foog dossier boobu ñëw ngeen jàkkaarloo.
Mbës, est-ce que xam nga benn affaire? Ñi ma xam baana baana bi lañ may woowee. Mosuma génn Sénégal. Gambie bi ñu jege mosuma fa dem. Man vacances, man même vacances li nit doon vacances fu sori, man sama vacances soit sama kër yaay la, soit sama kër papa mos.
Ci Yàlla. Yàlla na Yàlla tas tas.
Je vis bien instant bi. Maa ngi ci jàmm, j'ai un travail et j'ai un chez moi, maa ngi ci jàmm. Maa ngi entouré nag ci ay nit yu baax.
Man yaa ngi jekk tamit.
Dëgg la, daa ngeen bu AVC bi mujjee naa jekk rek, daa ngeen bu AVC bi mujjee naa jekk rek. Mais pour man, sénégalais yi tey nit warutul taxaw di naan ouais, mais elle a fait ça, mais elle a fait ça, mais yéen, sans être hypocrite, dem leen, dem leen, dem leen ngeen wax Ousmane Sonko moom na voté loi. Fu mu ne nii ay loi yu ko def yu ko yóbbu palais rek lay moom. Léegi loi bi setal ne moom nag siiful, du ko génne wala ñooñu ñi dee noonu intéressé wu leen wala da leen di mbubboo rek. Parce qu'en fait, j'ai l'impression, c'est à chaque fois que genre qu'il parle des martyrs, c'est juste pour politiser ko, pour attaquer nit, pour politiser dossier bi, pour loolu. À chaque fois muy def meeting pour attaquer nit wala pour wax ci nit lu ñaaw, wala même récemment bu muy attaquer, je sais pas si le président, je sais pas si je raconte pas des bêtises, tuddaat na ci ay martyrs. Même ñoom, pour man, martyrs dañ leen di utiliser juste pour à chaque fois ñuy def seen activité politique. En fait, j'ai jamais vu ñu def ay activités yoo xamante ne c'est uniquement pour les martyrs te dugaluñ ci politique. Mais nekk fi di wax naan martyrs, martyrs, ok, les martyrs, ok, mais les martyrs, rendez les martyrs justice. Comme sama avocat lu mu waxoon, monsieur le juge, rendez Adji Sarr sa dignité, mais rendez leen ni mu ko doon waxee nag ak mbës nag, entre guillemets, avocat boobu rek. Non, cet avocat m'avait charmé ce jour-là ak ni mu ko doon yuuxoo. Nañ delluwaat ci li ñuy wax. Mais martyr, martyr, mbës, man li ma bëggoon wax yëpp mënuma ko wax fii nii tellement que sama xol dafa commencé jóg may bëggee.
Non, aji, kañ laa la mën a invité? Mais dafay fekk nga pare yow pour wax, ndax man bugguma di invité nit di ko laaj muy retenir loolu. Donc boo bis boo paree pare pour wax.
Non, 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 non.
Lii ñu waxtaane ko.
Mbaa xam nga ne mbës, man j'ai tellement fait, genre j'ai fait la paix avec cette histoire ba pour man instant bi il y a pas de question tabou sur ce dossier. Genre, je suis libre de répondre à n'importe quel dossier, à n'importe quel sujet boo xam ne même boo xam ne daf may dugal, mën naa si tontu.
Jox ma bis.
Naa la jox bis ci suuf. Ñu programmé ko parce que en fait, genre c'était même pas programmé, dama gis ngay live rek moom dama bëggoon jëw, je savais même pas que Ndeye day yéeg.
Non, loolu moo tax ma ne la jox ma bis, ndax bugguma nga ne ma loolu rek ma ne la waaw ay ca nañ ci. Non, nga jox ma bis boo xam ne dinaa préparer samay question, laaj la question, et avant loolu dinañ waxtaan ci suuf, ma laaj la lan nga buggul ma laal. Loo buggul ma laal du ma ko laal man.
Non.
Noonu laay dox.
Non, t'es libre d'en poser parce que man en fait awma lu may ragal ci dossier bi, awma lu may ragal.
Ah,
Mais nag xaar leen Prochaine sortie Ousmane Sonko dina ji gaaruwaale Ndeye Khady. Mais nag kaay ma xam la mbës, am naa lu ma naqari torop.
Lu la naqari, aji?
Parce que dama toog ba mu yàgg, ma seetlu Ousmane, après ma yërëm ko, ma woo sama benn seetkat, ma ne ko dama bëgg nga seetal ma ci Ousmane parce que am na lu normal lu nekkul ci moom, lu normalul. Mu ne ma Ousmane daal dañ ko liggéey pour muy war di fen. Ma ne ko curki jàmm.
Yow aji.
Curki jàmm.
Aji, lu soyoon ci Sonko ba ngay dem di seetlu?
Non, parce que dama toog sama salon di seetaan ay vidéo, benn wax bu mu wax du en fait du méngoog bu wax bu mu waxoon.
Kon aji, yaa ngi seetaan Sonko?
Non mais ah, je vais pas mentir, moi je vais pas dire que je regarde pas. TikTok bi laay nekk, je regarde. Je regarde quand il parle parfois sama waa kër ñoo ma koy yónnee naan déggati dulkat bi. Xam nga waxoon naa sama benn xarit dafa ma woo ne ma Ousmane mooy Biram Yaasin bu katul ma ngay dul, parce que dañ doon expliquer ay affaire. Après mu affaire bi daf ma reetaan. Léegi dama toogoon may waxtaanaat ak kooku, ñu expliquer ma ne mais lii normalu, nit du mel nii, genre nit du mën a fenee nii. En fait lii il faut ma woo sama seetkat bi. Bi ñu expliquer, après moo woo sama seetkat bi, mu ne ma saa waay daal dañ ko liggéey pour muy war di fen, te ki ñi ko liggéey seen drapeau bi daal am na beige noir. Man ko waa APR la ñoo ko liggéey pour muy war di fen.
Ah, waa APR, ay aji, ay aji.
Ñoo liggéey Ousmane pour muy wër di fen. Liñ def dara rafetu si jàpp doomu jaamu bi liggéey ko muy wër di fen rek, lii dara rafetul. Après ci laa ne léegi moom lan lañ war a def pour loolu? Mu ne ma dañ ko defaral ñetti ndabu laax yoo xamante ne dañ koy sarax góor guy maase woo graisse yow. Mën na ko ay du wér, ndax loolu dafa raar te nit du lekk saraxam. Ousmane dootul wér. Nee na daal lii tax mu dey, dañ koy defal ñetti ndabu laax, sarax ko koo xamante ne day maase woo graisse yeew. Ma ne ko saa waaye dootul wér, ndax li du lekk saraxam. Monsieur, dangaa xam koo xamante day maase woo graisse yeew?
Déedéet, xaw ma ko de.
Ah, kon jeex na, Ousmane dootul wér, jeex na.
Ay ajaratu la aji.
Maa ngi daw, sama bàjjen mu ngi may woo, xam naa daf may naan wàccal.
Sa ban bàjjan? Bàjjan bu officiel wala bàjjanu yaama neex?
Non, sama bàjjen dëggantaan.
Ah, ok, demal wàccal aji, jam, demal, demal, libéré nañ la.
Mi xooyam ndiiki téléphone, mi xooyam ndiiki nekke dans 5 minutes mi xooyam.
Te joo sa micro bi.
Iyo, ten fu dooxida sax. Iyo, ndiki.
Aji da baat bee neex ba dum làkk mu neex.
Iyo.
Séeréer baa ngi neex ci man comme français ak anglais bi.
Iyo, lan laa la waxoon, sama baay bi moo woowee rek, xam naa lu may doy. Léegi maa ngi daw mbës.
Jërëjëf ci jaar bi nga jaar, après dañ concrété bis bi.
Waa mais mbës, est-ce que xam nga ne live sama xarit bi Mia gis naa la. Waa maa ngi daw.
Ay ajaratu, ajaratu ajaraabi Sarr, yàlla na yàlla defal jàmm.
Mbës, gis nga su ma wàccee nga nekk fi di wax ay wax yoo xamante ne méngoowul ak luñ fi waxtaanee. Mbës, du xam nga ma.
Yàlla la yàlla sàmm.
Amin.
Nga jong ma mool.